Toppatoo suñu yoneen bul jege, suñu yoneen bul laal, suñu yoneen bul lor, suñu yoneen bul mokke, suñu yoneen bul xas, suñu yoneen bul saaga, suñu yoneen bul tuutal. La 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 lan narda la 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 lan.
كان يعبره نحو السماء ليبقى عند سدرته. يا سيدي يا أبا الزهراء، هاك دمي فداك أمي أبي ومن بأسرته. يا سيدي يا أبا الزهراء، هاك دمي فداك أمي أبي ومن بأسرته. اليوم نخرج حشدا لانتصار مدى، لكم تمنيت أن أسعى بصحبته. اليوم نمشي ونور الله يصحبنا لكي نذب عن الهادي وعترته. اليوم نحمل كل الحب ننشره للعالمين ليحيوا عند رحمته. يا ذلك الكلب، يا خنزير، يا نتنا، من لا أسميه في حرفي لخسته. يا ذلك الكلب، يا خنزير، يا نتنا، من لا أسميه في حرفي لخسته. ابن الخبيثة لن أهجوه ثانية، لكن أقاطع منتوجات بلدته، لكن أقاطع منتوجات بلدته. يا أمة الحق، هذا عرض سيدكم يهان جهرا، فماذا غير نصرته؟ فماذا غير نصرته؟
بارك الله فيكم. Ana ñi doon wax ana waa Sénégal, ndax wuy si nañ yonent Yàlla Muhammad? Wa hada huwa Sénégal yaqulu labbayka ya rasulallah, labbayka ya habib Allah. Jërëjëf Alaaji Mbàkke.
Jërë ngeen jëf. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziara, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala fay ñu leen. Xam ngeen ni ñun julli ci Sénégal ay nit yi jàmm lañu. Moo tax lépp loo xam ni jàpp nañ ni mën naa indi fitna ci àdduna bi, loolu dañu ciy taxaw. Taxaw ci li indi jàmm mooy ñi nga xam ni dañuy tooñ, te fan yi France jiite ko di tooñ 2 milliards yi jullit ci àdduna bi, loolu ñu fexe mu dakk. Ñu tànn weer wu sell, weeru mawlidi nabi, weeru Seydina Muhammad gane àdduna, weer woowu la ñu tànn di tooñ jullit ñi. Yéen ñëpp xam ngeen ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yërmande soomi àdduna bi moo tax Yàlla yónni Seydina Muhammad. France li ko jaaxal mooy li islam di jollee jëm kaw, di yokk ci àdduna bi. Loolu moo ko tiital. Loolu moo tax ñu jël waxtu wu nekk di dal ci kaw diine l'islam, jël ki nga xam ni mooy xayrul xalq, gën ñi bindeef, ki nga xam ne bu war a moom Yàlla du bind dara, ñu koy jéem a caricaturé. Li ñuy lay ñoom waa France, nee nañu dañuy jéem a défendre la république, nee nañu dañuy défendre la révolution de 1789, nee nañu dañuy défendre seeni valeur, nee nañu dañuy défendre lumière, nee nañu dañuy défendre laïcité. Xam ngeen ni yooyu ma tudd yëpp, France jéem na ko imposer ci àdduna bi ci jaay doole. Loolu moo indi woon colonisation, ñu coloniser ñu. Loolu moo indi woon njaayum njaam yi. Loolu moo indi woon yeneen mbon mbon yoo xam ni def nañu ko ci àdduna bi, te loolu juróolu leen benn njëriñ. Au contraire, daf leen yokk toroxtaane.
Wax liberté d'expression wala laïcité, loolu moo tax ñuy dal ci kaw l'islam. Soo solee muuru, ñu ni doo jànge ci école bi, ñu dàq la école. Boo solee muuru, ñu dal sa kaw, boole la ak ay xaj. Boo solee muuru dugg ci Assemblée nationale bi, ñu ni génn ci biti. Boo dee damay lekk lu dagan xalaal, ñu ni doo ko fi lekke. Boo demee ci école bëgg sa yar, yar say njaboot ci diine l'islam, ñu ni doo ko fi defee. Loolu xam ngeen ni soo bëggee jaamu Yàlla sax, ñu la doo ko fi jaamoo. Caricature yi ñu jël di jéem a caricature yonent bi, xam ngeen ni loolu ak gore dina ci ñoom waa France. Ndax kat adduna bi yëpp laa wax, adduna bi yëpp amee nañu njukkal Seydina Muhammad, amee nañ ko njukkal ci ay jàngaleem. Jot na, jot na pour que Occident, jot na pour que adduna bi xam ni islam bi nga xam ni dañ koy xeex, islam boobu njariñ la ngir ñoom. Bu ñu comprendre islam, intégré islam, jëfe ca santaan islam, ak yokku lay, ak yokkute lay doon ci ñoom, ak jëm kanam lay doon ci ñoom. Loolu moo tax, mbokk yi, di leen di gërëm, di leen sant ci wuyu si bi, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla fay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu rasulullah.
Waaw, kàddu yi, alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. D'abord di santaat sénégalais yëpp, di sant toujours góor ak jigéen sénégalais yi, parce que wuyu si nañ woote bi. Di sant organisateurs yi, jiite ci imam Dame Ndiaye bi nga xam ne mooy coordinateur bi, wàcc ci maam Makhtar Gueye bi nga xam ne moo yor cellule communication bi, ñun ñu nekk ci ak moom, ak Mamadou Lamine Dramé ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo organiser mbir mi. Di sant tamit état bu Sénégal, parce que ñoom ñoo autorisé sitting bi. Préfet bu Dakar moo ko autorisé. Sénégalais yi ñëw wane ni yonent bi salaay sallam, ñun kenn boolewuñu ci, mais dañ cee bokk. Kenn boolewuñu ci, dañ cee bokk. Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xam ni kenn duñu jàngal l'islam. Loolu il faut ñu wax ko nit ñi, parce que l'islam dafa teel a dugg ci réew mi, te li fi baax lépp l'islam moo ko fi indi. Te ku wax l'islam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa image yi bu ko àdduna gisee, Occident rawatina Macron, dina xam ni yonent bi nekkatul ku ñuy fowe, parce que nit koo xam ni tey 1 milliard 800 millions personnes ñoo la gëm, kooku nekkatul ku ñu war a caricaturer. Li tubaab day wax nag, l'image parle. Tey image yi, chaîne yi gën a rëy ci àdduna bi ñëw nañ fi wane ko, lu mel ni TV5, France 24. Li muy wane mooy jullit ñi, lépp lu ñuy def, li ñuy jiiñ jullit ñi, ci ñoom la nekk. Li muy wane mooy jullit ñi defuñu dara ci violence, lu ñuy def ci pacifique lañ ko def. Tey ku ñëw ci place de l'Obélisque xam ni sénégalais yi wane nañ loolu. Ñoom ñëpp dañoo ñëw sol yëre yu weex, wane ni l'islam diine jàmm la, diine discipline la, diine cohabitation la, diine paix la, diine sécurité la. Di wane ni baat bi nga xam ni tubaab yi dañ ci daan dëgg pour di tas capitalu l'islam yi di terrorisme, baat boobu ñu doon jiiñ, tey ci ñoom la nekk, mais nekkul ci jullit ñi. Pour résumer rek, di wax ni xol bu sedd la ñuy waxee ak xel mu dal, di santaat kilifa diine yi, parce que lii bu ñu ko mënee def mu réussir, kilifa diine yi ñoo ci dugal seen loxo, commencé par les xalifes généraux, Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, Serigne Babacar Sy Mansour, ak mbooleem kilifa diine yëpp, ak membre yi nga xam ne ñu ngi bokk ci RSI, di Rassemblement sénégalais contre islamophobie. Waaw, mbirum góor jigéen moom, ñun lépp luñ ci wax dañuy waxaat rek, xëy na répétition lay doon. Góor jigéen moom amul place fii ci réew mi. Réewum Cheikh Ahmadou Bamba, réewum Cheikh Seydi Hadji Malick, réewum Cheikh Omar Foutiyou, réewum Limaamu, foofu góor jigéen amu fa place. Ku ko fa dugal, ku ko fa bëgg a dugal, ah, xanaa nga bàyyi ba nit ñi, ba génération bii faatu, waaye génération bii fi nekk moom duñ ko nangu. Te ragal naa it loolu ci la nguur gi nekk, te sénégalais it ci lañ nekk. Lu nit nag di def ci clandestin, loolu kenn mënu ci dara, waaye lu ni fàng moom, loi yi dina dal sa kaw. Ñu ngi ci profité di remercier police ak gendarmerie, parce que fan yi gis nañ ay góor jigéen yi ñu traqué ba jàpp leen, yëbbal leen procureur, di wax ni procureur na leen sanctionné, parce que réew mi du ñu nangu góor jigéen.
Musuñu koo nangu, suñu maam yi nanguwuñ ko woon, ñun ñu fi nekk it duñ ko nangu, incha Allah.
Waa ndaje mi moom, liñ ciy wax, di ko wax à partir de Sénégal, di ko wax ci turu jullitu Sénégal, di ko wax ci turu àddina yëpp, mooy dañuy bëgg a wax ne ñëpp ñi nga xam ne dañoo yaakaar ne mën nañoo am lu ñu wàññi wala lu ñu ñaawal jëmale ci Seydina Mouhamed, ñu ngi dóor seen loxo si ëkk. Parce que Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko tànn, def ko ki gën ci ñun, def ko li gën ci li mu sàkk, def ko ki waral lépp, def ko ki gën ñëpp, def ko ki gën lépp. Donc tey bu ñu demee ba ay saay-saay yoo xam ne xamuñu fu ñuy teg seen tànk, coronavirus sax mënuñu koo faj, taxaw ne dañuy ñaawal Seydina Mouhamed, ñu ngi juum, ñu ngi tooñ nag ay jullit, ñu ngi tooñ ay jullit, di tooñ 2 milliards de musulmans à travers le monde. Moo tax tey ñu daje fii, ay millions wu jullitu Sénégal taxaw fii tey, yëguñu naaj bu tàng, yëguñu xiif, yëguñu mar. Li ñu yëg rek mooy am na lu ñu metti ci suñu xol. Jàpp nañu ni ki gën ci ñun dañ koo tooñ, ñu taxaw nag fas yéene koo wax. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat daf ne boo leen gisee loo xam ne jaaduwul, na ngeen ko dindee seen loxo, mbaa ngeen dindee ko seen naqarloo ko ci seen biir xol. Tey nag dañoo jàpp ni lii ñu def jëf la. Mënaluñu dara Macron de, waaye mën nañ koo wax ni Macron juum nga, mën nañ koo wax ni Macron réer nga, mën nañ koo wax ni Macron waxi noosóor nga wax, mën nañ koo wax ni waxi saay-saay nga wax, parce que tout simplement da ngaa xamul kan mooy Seydina Mouhamed. Boo xamoon ni mu maandoo, boo xamoon ni mu baaxe, boo xamoon ni mu jube, boo xamoon ni mu rafetee jikko, boo xamoon ni mu bëggee nit, boo xamoon ni ko Yàlla soppe, doo jël nangu ay saay-saay yu yor seeni dessin te xamuñu fu ñuy teg seen tànk ne dañ koy lijjante. Waaye nag ku ko def di nga ko gis, ndaxte ñun kat Sénégal ñu ngi nii def nañ ay rassemblement million personnes, gàmm nañu, màggal nañu, corona Yàlla ak ñuy dimbale ma ngay dellu gannaaw. Ñoom France fi mu ne nii tëjuwaat nañ ci kaso boo xam ne kenn xamul kañ lañ ciy génn, ña ngay tëju te xamuñu kii. Loolee nag bu ñu bëggee génn ci, nañu delluwaat tuub, jéggalu jullitu àddina bi, jéggalu suñ Borom, ndax mu teggil leen loolu. Seydina Mouhamed mooy li gën ci li Yàlla sàkk, te nit munu koo tilimal, nit munu koo tuutil, nit munu koo ŋàññ, nit munu koo xas. Koo xam ne nag leer la ci kaw leer, nit mënul wax ba wàññi dara ci darajaam. Loolee nag moo waraloon suñu ndaje bi fii. Amul xaadar, amul murit, amul tiijaan, amul laayen, amul ibaadu, amul catholique yi sax a ngi fi, ñëpp a fi ñëw. Gis nañ taxawaay bi ñëpp am. Loolee nag mooy Sénégal, loolee mooy islam, loolee mooy diine. Ñun dañoo gëm ni lu ñu am lu nekk Seydina Mouhamed moo ñu ko gënal. Te ku bëgg nekk ak ñun ci jàmm ak salaam, da ngay nangu ni Seydina Mouhamed la ñu gëm, la ñu bëgg, la ñu fonk. Moom moo ñu gënal suñuy ndey, gënal ñu suñuy baay, gënal ñu suñuy président, gënal ñu suñuy sëriñ, gënal ñu suñu njaboot, gënal ñu sax suñu bopp. Kon kooku nag duñ ko yemale ak dara. Loolu tey moo waraloon suñu jataay tey, loolu moo waral suñu teewaay tey. Ñu am ci kontaante, am ci fierté bi Sénégalais yëpp génnee. Rassemblement bi biñ koy def, amuñu dërëm, amuñu moyen, ku ne da ngaa génnee ci sa poche def. Waaye nag dañoo gëm ni ni nit ñi toogee di ko xool, malaaka yi noonu la ñuy toogee di ko xool, ñuy seedaloo suñu Borom ni ba ñu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun jullitu Sénégal yi ñëw nañ tuur suñu ñaq pour wax ne daf ñoo metti. Yal nañu Yàlla nangul loolu comme jaamu Yàlla, Yàlla may ñu ñu bokk si ñu Seydina Muhammad di tiitaroo, incha Allah.
Xanaa rafetlu taxawaay bi ak benno bi nga xam ne jullit yi wane nañu benn lañ, wane gi ñu gën a wane ni dañoo bëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Borom xam-xam yi wax nañ ko ci kaw. Dañu jàpp ni noonu yi dañuy caricaturer yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais xamuñu sax dañuy defal promotion yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax saa suñ ko caricaturer, saa suñ ko saboté, nga gis ay junni junni dugg ci lislaam. Ndax lu tax? Dañ koy jéem a gëstu ji, comme li nga xam ni moom la waxoon ni xamuñu ma, bis buñ ma xamee rek daañ ma topp. Loolu moo waral saa yu ñu caricature yonent bi alayhi salaatu wasalaam, borom xam-xam yi dem gëstu ji kan mooy yonent bi. Buñ ko gëstoo nag, nga gis ay junni junni dugg ci lislaam. Kon Macron li mu def, benn côté metti na ci xol bu gëm yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye nag ñi xam dëgg xam nañ ni Macron dafa yokkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax li fi daje tey jafe woon na pour mu daje ci Sénégal. Xaadir yi, tiijaan yi, laayeen yi, ba ci umma islam bi yëpp daje fi, ba ci chrétiens yi. Defe naa ni néew na ku ko mën a dajale ci Sénégal. Lii yonent Yàlla Muhammad rek moo ko man. Kon Macron benn côté dafa dimbali jullit yi. Waaw, lii da koo wane, Imam Dame Ndiaye mi ngi koy wax sànq. Dafa am yeneen yoo xam ne ñu ngi koy róomaraat ci suuf, lu ci mel ni avortement médicalisé bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey jullit yi lii nii, xar kanam bi tey bu ko Union européenne gisee, dinañ xam ni tey lépp lu ñu bëgg a xeex ci réew mi mën nañ koo xeex. Góor jigéen yi, wax naa ko barki démb, amuñu doole, dañuy sóob, duñu dara, ndax moitié lañ ci réew mi. Lii fi daje doyul gàllaxndiku góor jigéen yi. Kon tey lépp luy loi, lépp luy indi lu ñaaw ci réew mi, tey jullit yi mën nañoo sukkandiku te jotaayu tey bile woote ko. Te li ko woote tey mën na koo woote waat. Te mën nañ wax ni yéen presse bi, yéen ñi nga xam ne yéen nekk presse en ligne, daanaka yéen a fi dajale nit ñi. Amul benn publicité bu jaar ci benn télévision bu mag bu ñu xam. Lépp boo xoolee site internet yi ñoo ko jàllale. Kon li fi dajale nit ñi tey mën na fee dajale waat nit ñi bis bu ñu bëggee jàllale waat beneen loi boo xam ni arrangé wul jullit yi. Seen kàddu nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ni seen kàddu mooy suñu kàddu.
لا تقترب. Suñu yoneen bul jege, suñu yoneen bul laal.